Yàlla, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man de ci Adji Sarr mii lay ñëwaat. Waa déet, Adji Sarr, noon naa yow yaa dugaloon recours ni sa dossier Ousmane Sonko nin ko àttee neexu la, nga dugal recours ba fi recours bi ne ila Angleterre. Adji Sarr, Adji Sarr, ndax da nga yaakaar ne boo demee Angleterre yaa ngi ci sécurité? Sama gaa yaa ngi Angleterre de, waa diaspora. Ah, nee nañ fi ñuuse woon ñaaxarañ loo de ak waa ji doon bi doon lekk loo gaa yi, bi doon lekk loo rek patriote yi. Ah, ban yaakaar ne dañuy rëcc réewum tubaab lañ dem de. Adji Sarr, ndax yaakaar nga ne yaa ngi ci sécurité? Man de aji jaaxal na ma. Aji mii gayen ah dugal ab recours am ni neen ko àtteeg Ousmane Sonko neexu ko, ñu ni déetu ay Adji Sarr takk jóg seeteet. Aji dem na nag, aji dem na de. Ay waaye daqaar gi yëg na vol nag, bénqal gi ab seer yéeg na vol, ab seer yéeg na vol, daqaar gi yéeg na vol. Lay lay la laa. Waay waa diaspora, comme dab gars yi, waa diaspora comme dab, sama gars yi waa diaspora, kontaan ci yéen de, kontaan ci yéen de, comme dab rek. Ah, ajee nga Angleterre, plus précisément rond-point Hitler.